Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, summa salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Mbokki groupe yi Minhaji Sunnati Nabawiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu waa aljanna, mooy nuyu bu gën a tedd ci islam, mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu waa groupe bi yépp, bàyyiwuñu kenn. Di jiital si nuyoo bi suñu cheikh yu tedd yi nekk si groupe bi, Abu Isaax, Cheikh Mahmoud Ba, docteur Abdoulaye Lam, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, macha Allah. Di nuyu tamit suñu sayda yu tedd yi, di jiital si nuyoo bi Sayda Ramatulaay Mbaw, Sayda Mariama Dieng, Sayda Mariama Badji, Sayda Fatima Lo ak yeneen ñi nekk ci groupe bi yëpp, macha Allah, ñu ngi leen di ziyaara. Noonu la ñuy nuyoo tamit membre yu nekk ci groupe bi, macha Allah, ñëpp nuyu nañ leen, tatagal leen, boole leen, ñaanal leen Allah subhanahu wa taala mu defal leen jàmmi àdduna ak àllaaxira ak sutura àdduna ak àllaaxira. Ñu ñëwaat ak yéen nag suñu beneen tomb waxtaan ci wàllu ndénkaane ci biir néegu sëy. Ñu doon ci doon feggool nag ak suñu xarit, suñu soppe Sayda Mariama Dieng. Tey nag Yàlla def mu xaw a am tuuti ngànt, yaram bi xaw a sutante. Ñu ngi koy ñaanal Allah subhanahu wa taala mu defal ko shifaan ajilan laa yugaadiru saqama. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiix. Comme niñ ko baaxoo woon di defee nag ci wàllu ndénkaane ci biir néegu sëy, ñu ne woon tey dañoo indi woon tey tomb waxtaan bu am solo, macha Allah. Li nga xamante ne tey moom lañ indi woon, bëggoon koo partager ak yéen wala bëggoon koo bokk waxtaane ak yéen, mooy li nga xamante ne moom mooy xew ci sëy yi. Li nga xamante ne nag moom lii laay bëgg a duut sama baaraam di ko wax, am na jigéen ñu bari ñoo xamante ne dañ koy jooytu, mooy kane dañuy sëy ak góor, waane dangay nekk ak boroom kër boo xamante ne du la may nopp, mooy du la déglu. Bari waana nag ay ci góor ñi li ñuy wax mooy jigéen ñi seen wax yëpp ay détail la. Ba tax na am na góor ñu bari tey moom lañ jàpp ci li nga xamante ne moom mooy seeni bopp, ba dañ ñaan jigéen sooy wax ak moom daanaka waxam yëpp ay détail la. Ba tax na bari waana ci góor ñoo xamante ne ñoom daanaka duñ déglu jigéen. Ñàkk may jigéen bi ñuy ñàkk may jigéen nopp, am na loo xamante ne lu bari loo xamante ne da koy yàq ci sëy. Ndax ki nga xamante ne yow dangaa jàpp ne ku jigéen kii li muy wax détail la, ba pare tamit sëy ñépp xam nañ li nga xamante ne moom mooy basam, li nga xamante ne moom mooy ay racinam, li nga xamante ne moom mooy cëslaayam, mooy lan? Mooy waxtaan. Ndax ñaar ñi nga xamante ne dañoo bokk mbir te li ñu bokk nekk lu am doole, mooy sëy moo leen boole, jaamu Yàlla la benn. Beneen bi tamit mu nekk loo xamante ne tamit lu ñu war a dëgëral la. Li koy dëgëral nag ñëpp xam nañ ko, lii dafa nekk loo xamante ne da cee bokk, mooy lan? Kaay ñu waxtaan. Ndax ay nit suñ dul waxtaan duñu miinante, ay nit suñ dul waxtaan duñu mën a trouver li nga xamante ne moom mooy terrain d'entente, ay nit suñ dul waxtaan duñu mën di déggoo ci kàddu. Fokk ñuy waxtaan. Bariwaana tey nag ñoo xamante ne si góor duñu déglu jigéen, ndax ñoom dañoo jàpp ci seen bopp ka ne jigéen léppam détail la. Su fekkente ne nag yow mii sama mbokk góor dangaa jàpp ne jigéen léppam détail la, kon daanaka yow doo mën di waxtaan ak sa soxna. Te ñàkk waxtaan bi ngay ñàkk waxtaan ak sa soxna, réeroo mooy ëpp ci seen sëy ak lu ngeen di déggoo. Ndax ay nit suñ dul waxtaan duñu mën di déggoo. Ñàkk a déggoo boobu nag dafay indi li nga xamante ne moom mooy ñool ñool ñu bari ci li nga xamante ne moom mooy néegu sëy. Ba pare nit ki bu xoolee ka ne àdduna lépp waxtaan la, ndax même bu fekkente ne yow dangaa jote ak sa soxna, waxtaanoo leen, ak fépp foo leen mën a yóbbu seen mbir, foo leen mën a yóbbu li leen boole, da ngeen a waxtaani. Bu fekkente ne da ngeen ko yóbbu seeni kilifa, waxtaani ngeen, te mënoon ngeen a waxtaan te balaa muy dem seeni kilifa. Mu boo nekkee da ngeen ko yóbbu si chef de quartier ba, da ngeen a waxtaani. Bu fekkonte ne da ngeen a dem gendarmerie, da ngeen a waxtaani. Xattaa fépp foo leen mën a dem ngeen yóbbu fa li nga xamante ne moom mooy mbir bi nga xamante ne moom moo leen boole, da ngeen a waxtaani. Ndax gën lu woon nag ngeen nekk ñi ngeen xamante ne da ngeen di waxtaani seen néeg. Yow ko góor ki nga bare jàpp ne kii ay li muy wax yëpp ay détail la. Yow mii jigéen itamit mbir mi mën naa tourner ci yow, nga nekk jigéen bi nga xamante ne danga naan man kii awma lu may wax ak moom, awma lu may wax ak moom itamit day tax tamit ñol-ñol di am seen néegu sëy. Ndax lu tax? Foog nga am li ngay wax ak nit ki, ndax ki la Yàlla booleel moom kooku rek nga mën di waxal, surtout ci sëy, munoo wax ak keneen ku dul kooku. Mais bari waana tey ci sëy, ci couple, li ngay gis mooy awma lu may wax ak moom wala duma ko déglu, parce que jigéen seen wax yëpp ay détail la.
Li nga xamante ne nag moom mooy cëslaayu li nga xamante ne moom mooy sëy, mooy ka ne lan mooy ngeen di waxtaan, parce que loolu daf ci am doole. Ñi nga xamante ne tey seen sëy dafay bari li nga xamante ne moom am ay li nga xamante ne moom mooy lan ay wute, dafay fekk ne duñu waxtaan parce que duñu ñemante, duñu miinante, duñu mën tamit di échangeante. Ndax nit ki soo ko dégluwul doo mën a xam lu koy metti. Waane loolu tamit foog tamit góor bi nga xamante ne moom mooy déglu mu nekk yaatu dënn. Dëgg la, jigéen xëy na waxam bu fekkente ne waroon na koo wax ci li nga xamante ne moom mooy 2 simili, mun na koo wax ci une heure de temps. Peut-être moom loolu lay giifalee li nga xamante ne moom mooy meram. Léegi nag yow mi góor nag soo jàppee ne loolu détail la, day tax yow doo mën a déglu sa soxna. Te wallahi ñàkk a déglu bi ngi ñàkk a déglu soxna yi dafay nekk loo xamante ne moom mooy góom li nga xamante ne moom mooy xolu soxna yi. Ndax nit ki soo ko dégluwulee tamit mu mun a am fi nga xamante ne foofu lay déchargé woo, te nit ki amul fu muy déchargé woo du ci borom këram, mooy nga am lu la naqari nga wax. Ndax njuumte moom mënta ñàkk. Waaye bu fekkente ne dégluwoo nit ki itamit, yow doo mun a xam ne juum nga wala juumoo, ndax mun nga jàpp ne xëy na li nga def loolu moo jaadu wala loolu nga war a def, fekk amaana tamit am na lu ko gën. Ndax nit moo matul. Waane bari waana ci ay góor yoo xamante ne tey ñoom suñu defee benn mbir dañ ciy ngoy ba mu dëgër. Ñoom dañuy jàpp que ne comme ñoom ay kilifa lañ, ñoom ñooy kilifa, lépp loo xamante ne def nañ ko rek kon baax na. Fekk na tamit nit matul. Mën nga def mbir, fekk mbir bi nga def dangaa jàpp ne sax dina baax, fekk na yow wallahi yaa ngi góomal li nga xamante ne moom mooy lan sa xolu soxna. Ndax amaana xëy na li nga def moom gisoon na lu ko gën, wala li nga def moom nekk na lu koy jam, loo xamante ne daf koy metti la. Waaye bu fekkente ne déglu woo ko, yow da ngay jàpp ne ko ne moom li muy wax détail la. Loolu bari na tey li nga xamante ne moom mooy lan lii tax sëy yu bari ñi ay seeni borom di am wute, mooy que ne dañ dul dégloonte. Fokk ñuy dégloonte parce que sëy mënta ñàkk ay wute, waaye tamit mënta ñàkk tamit ñuy dégloonte, fokk ñuy dégloonte. Képp koo xamante ne mbir mi dafa féete sa côté, dangay nangu nga déglu keneen ki, ndax solution mën a am. Ndax wallahi wa jote saa yu amee ak lu mën di am, solution rek moom la ciy wut, moom lañ ciy wut, ak foo leen ko mën a yóbbu di ngeen waxtaane te solution dina am. Bu dee ci kër gi la, bu dee ci mbokk yi la, bu dee gendarmerie la, bu dee kër chef de quartier bi la, da ngeen di waxtaan. Mais su ngeen waxtaanee ba pare tamit lan la ñuy wax? Dañ ñaan nañ wut solution. Kon jàpp naa ne yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk seen biir néegu sëy, kon mun ngeen a dégloonte, ngeen waxtaan ba pare ngeen trouver solution. Solution ko ne mooy ni nga ko defee kat, su ma sañoon doo ko defee nii parce que lii neexuma, su ma sañoon nii nga koy defee. Bu fekkee ne dëppoo nañ ci loolu, ah baalante àq, parce que loolu mënul ñàkk. Man matuma, yow matoo, kenn matul, borom bi subhaanahu wa taala rek moom mooy ki mat. Waane ay bokk yu jigéen yu bari dañuy jooytu ko ne seeni borom kër duñ leen may nopp, duñ leen déglu. Ba xattaa loolu mun na yóbbee jigéen ka sax mu nekk ci biir kër. Dëgg la sax nekkul waxu jigéen yépp la ñuy jàpp, surtout bu fekkente ne seeni borom aussi dañoo nekk ci cadre wujje. Xëy na nit ki li la sa bët may yow loolu rek nga mën a jàpp, donte nag xattaa am na ñoo xamante ne tamit dinañ loru sax ci condition boobu. Ndax ji góor boo nekkee jigéen boo xamante ne dafa doy waar, mun ngaa yéex a gis wala mun ngaa yéex a dégg, wala mun na laa war xar kanam boo xamante ne day fekk ne mu ngi lor li nga xamante ne moom mooy mbokku jullitam, waane yow doo ci gaaw a jot. Waane ànd ak loolu yépp du tee yow mi nga xamante ne yow yaay góor nga am maîtrise, nga mën a déglu. Waane si déglu bi ngay déglu da ngay segg tey jàpp tey xaar nag. Waaye tey bari waa na ñoo xamante ne tey ci li nga xamante ne moom mooy sëy, ñoom dañ dul déglu dara. Soo waxee dañu naan duma ci déglu kenn, wala soo waxee ñu la man duma déglu dara. Waaye bu fekkente ne tamit dangaa nekk ak sa soxna ba pare te doo ko déglu, moom du la déglu, seen sëy moom du ñàkk. Bu amee ñool ñool dina neexal, dina naqaree lijjanti, parce que foog ngeen di déglante da ngeen mën a indi trouver ay solution. Mais tey bari waa na tey ci ay góor moom li nga xamante ne moom la seeni soxna di jooytu mooy que ne du ma déglu, même su may wax sax du ma déglu, balaa maa wax day fekk pétale na. Te subhanallah warul demee noonu. Dem na ba nga xamante ne fa ngeen ko war a waxee ngeen koy waxee, wa imma da ngeen a génn seen kër ut fu ngeen di toog ngeen waxtaan, wa imma da ngeen toog seen biir kër Dem ba guddi jot ngeen toog ngeen waxtaan, may ko nopp, déglu ko mu wax ba pare. Bu fekkente ne yow li nga def lii moo taxoon nga def ko te li nga ci jubluwoon mooy mu baax, wala fekk xëy na am jàpp nga ne lii baax na mais juumte la, lii baaxul, mais ci biir loolu nga ko mën a tontoo ko ne man foogeewu ma ko woon ni nii ak nii laa ko yaakaare woon. Kon loolu solution bu gaaw mun na faa jib. Waaye bu fekkente ne aussi dangaa jàpp ne man maay kilifa, man daal su ma waxee rek wax naa, yow amoo ci looy détaillé, amoo ci looy wax, ba yow dangaa jàpp ne nit ki lépp lu mu wax rek ay détail la, kon du ngeen mën di déggoo. Loolu moo tax da ngay gis ay sëy yu bari, dangay wax ak jigéen sax mooy la moom du ma déglu, même su ma doon wax fii ba suba du ma déglu. Ñuy sàkku nag ci li nga xamante ne moom mooy mbokk yi ak ñi nga xamante ne ñu ñuy dégg, ñuy déglu li nga xamante ne moom mooy soxna yi, parce que loolu daf ci am solo. Ndax sëy basam mooy kaay ñu waxtaan. Sëy li nga xamante ne moom moo koy téye cëslaayam mooy kaay ñu waxtaan. Xataa loolu dañ koy digal sax jigéen naan à tout moment del trouver li nga xamante ne moom mooy lan jataayu waxtaan ak sa borom kër. Bul di nekk jigéen bu sàggan ba nga xamante ne sa borom kër li muy nekk ak yow lu ndaw lay doon. Na nga fexe ba sa borom kër ga di ko tënkee ci lan, ci wax ju neex, ci kaay ñu waxtaan. Ci waxtaan boobu ngeen di waxtaanee, des fois ci loolu ngeen di ku nekk ci yéen lay xamee position ka ca ne ka ca des. Ndax nit ki sooy waxtaan ak moom da ngay mën a jàng ci moom lu bari, danga koy mën a xam itamit. Waaye nit ki su ngeen dul waxtaan doo ko mën a xam, doo ko mën a jàng, parce que doo xam moom lan la bañ ak lan lay nangu, te loolu daf ci am solo. Doo xam tamit lan mooy ay point faible am, loolu tamit daf ci am solo. Waaye tey bari waa na ay góor yoo xamante ne tey ñàkk a waxtaan loolu mooy tax seen sëy day am ay ñoon-ñoon yu bari. Am na ay jigéen yoo xamante ne tamit ñàkk a waxtaan dina tax sëy bi am ay ñoon-ñoon yu bari. Soo xoolee bu fekkente ne da ngeen nekk couple boo xamante ne yéen a ngi nekk, amoo leen daanaka benn waxtaan. Yéen li ngeen leen di dajale daal mooy tëdd jot, ku nekk si yéen dem tëddi, ngeen dem tëddi. Kenn du leen gis fu ngeen di waxtaanee, te yéen tamit xam ngeen ne du ngeen waxtaanee fenn, doo leen mën a déggoo. Te boo xoolee tamit couple bi li mu war a mel du ko mel, couple bi cafka bi mu war a am du ko am, dayo bi mu war a am du ko am, parce que da ngeen miinantewul sax si boppam. Te da ngeen war a miinante, da ngeen war a xamante. Soo gisee nit ki suñ koy ñaax, surtout jigéen ñu naan la fexeel ba nga xam sa waay, danga koy fexee jàng, loolu mooy tax nga mun ko contrôler. Yow tamit boo nekkee góor da ngay fexee xam sa soxna, loolu mooy tax nga mun ko contrôler. Nga xam côté boo xamante ne moom dafa faible ba man duma jaar côté boobu, wala duma tarxiis ba dem côté boobu. Yow tamit nga xam sa borom kër si ban côté la faible, ndax am na borom kër yoo xamante ne tey ñoom seen problème yépp mooy jigéen ngay dox timis, ñoom dañoo faible côté boobu. Am na ñoo xamante ne tey seen problème yépp mooy chaque jour tàggu boo xamante ne damay génn fii, damay dem, damay dem, dem bu dul jeex, dañ cee faible. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais loolu li tax yow nga xam ko mooy que ne dangaa jàng sa waay ba xam moom côté boobu da cee faible. Yow tamit ku góor ki tamit xattaa tamit yow tamit noonu nga mel, dangaa war a fexe jàng sa soxna ba nga xam côté bu mu faible ak côté bi nga xam ne dafa am fort. Léegi loolu lan moo ko indi mooy ñu waxtaan, kaay ñu waxtaan, loolu moo koy indi. Mais su fekkente ne duñu waxtaan, yow doo mën a xam loolu sa soxna. Bariwaana tey nag ñoo xamante ne ci loolu la ñuy jooy, mooy que ne amuñu li nga xamante ne moom mooy li leen gënal, mooy ki leen war a déglu moom moo leen di ñàkk a déglu, wala moom mooy tayal sax seen déglu, wala day mel na comme si booy wax ak borom day mel na wax ji da koy xatal, da koy déranger, ba balaa ngaa jeex sa borom na la non ça va, baax na, baax na, baax na, baax, yow da nga bëri détail, yéen da ngeen bëri détail, fekk na demeewul noonu. Ñu ngi sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy dégg, ñu bàyyi xel li nga xamante ne moom mooy couple yi, ñu gën a jàppaat itamit te xam ne li nga xamante ne moom moo ñu boole lu am doole la. Yàlla moom moo boole, mooy boole ñu ko neex, moom mooy takkee sëy yi tamit fañ ko war a takkee ci aras. Ba pare tamit moom moo daganal ci ñun tamit li nga xamante ne moom mooy sëy, mu def ko itamit mu nekk farata ci ñun, kon nekkul lu ndaw.
Ba pare ay nit su leen Yàlla boolee, dañuy xam ne que li leen boole nekkul lu ndaw, lu am doole moo leen boole. Sëy moo leen boole, te sëy jaamu Yàlla la. Ba pare sëy base mooy kaa ñu dégloonte, kaa ñu waxtaan. Fokk ñuy dégloonte, ku nekk si ñu du déglu ka ca des. Ba pare ñuy waxtaan lu bari, ñuy communiquer lu bari, dañuy yombalal li nga xamante ne moom mooy lan suñu sëy mën a avancer. Yàlla na borom bi subxanahu wa taala defal ñu li nga xamante ne moom mooy jàmm ci sëy yi. Li nga xamante ne moom mooy phénomène tey ñëpp di ko jooy, yàlla na borom bi subxanahu wa taala jële ko fi, mooy sëy yi nga xamante ne dafay gaaw a tas. Loolu yëpp nag da cee bokk, mooy duñu dégloonte, duñu xaar, parce que dañoo gaaw a xàddi. Yàlla na borom bi defal ñu li nga xamante ne moom mooy xol yuy jàpp, te xol yi nga xamante ne tamit duñu xàddi, yàlla na borom bi subxanahu wa taala defal ñu ko. Ñu ngi ñëw yemale li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi fii. Su kàddu yi setee sell si borom bi subxanahu wa taala la. Su amee ay njuumte wallaay matati doomu aadama la, man mi doon wax man maa matul. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiix, di ñaanal borom bi subxanahu wa taala sama xarit bi nga xamante ne moom laa ma doon ubbil, mooy Seyda Mariam. Yal na borom bi subxanahu wa taala may ko saafara, may ko kullun ki nga xamante ne dangaa nekk fii te nga am tawat. Yàlla na borom bi subxanahu wa taala saafara ak ñi nga xamante ne dañoo nekk ci hôpitaux yi ak ci hôpital yi ak fépp fu waaye mën a nekk tawat, yàlla na borom bi subxanahu wa taala saafara la. Ñi nga xamante ne itamit caabi da leen a féete ginnaaw, yàlla na borom bi subxanahu wa taala féetale caabi seeni kanam ba ñu dellu suwaat seeni njaboot. Ñi nga xam ne seen bànneexu bakkan moo leen fa dugal, yàlla na borom bi subxanahu wa taala def si ñoom njub, def si ñun njub, def ko suñuy njaboot, def ko si mbooleem njabootu jullit yaa rabbal alamin. Loolu lañuy ñaanalee tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy way dawlo yi, yàlla na borom bi subxanahu wa taala yërëm leen te xaral leen ci àjjana firdawsil aala. Yàlla na bàmmeel doon seen noflaay yaa rabbal alamin. Képp ku fi nekk nga am ay soxla ak aajo, yàlla na borom bi subxanahu wa taala faj say soxla, faj aajo yi, ndax moom moo aay ci aajo yi jaami yaa rabbal alamin. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.